UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Ginnaaw lu daanaka ki mën nañ koo tudde ab investiture, mooy samp gu fas nañ ko sampal ndëndëm ngir mu laaj ab baatu askan wi. Yéen kaay yu bëri ñoo nga ca mbirum président Macky Sall mi nga xam ne kon ñii di ay ñooñam doon waa APR rek Benno Bokk Yaakaar doon nañu daje ci ab séminaire présidentiel boo xam ne kon dañ ko doon amal ngir mën a tànn kan moo war a doon seenub candidat. Naam, waxuñu ba mu leer nañ ne président Macky Sall mooy seen ab candidat, waaye la nu junj xeeñ na ko lool. Yéen kaay yu bëri xëy di xam le rek ne la nga xam ne kon moo ca nar a gën a doon firnde mooy tukki yi nga xam ne kon moom njiitu réew président Macky Sall tàmbali na koy wàcc. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ne kay conseil des ministres décentralisé bi nga xam ne ma ngi ko fas yéene tàmbale ca penku réew ma, Tambacounda la tànn ngir mën ko faa doore. Sunu naataango moo xëy di xam ne ku jëg politique yi ñoom ñëpp nee na nu kay lii ab campagne boo xam ne kon da ko muuroo waale dong ngir rek def li nga xam ne kon moom moo di wut baatu askan wi. Sunu naataango yi di Sud Quotidien di fàttali ne président Macky Sall tey jii kon ma nga ca Tambacounda, altine la fa demoon ngir rek man fa amal li nga xam ne kon moom moo di ab conseil des ministres décentralisé boo xam ne kon moom njiitu réew mi fas yéene na ko faa jiite. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka bu fekkente ni si ndaje mi ay ñooñam doon amal mënuñu koo tudde ab investiture, daanaka jëf ji nga xam ne kon moom lay jëf fi mu toll nii xaw na koo jege lool ci bi ñu génne ci séminaire bi nga xam ne kon waa Benno Bokk Yaakaar doon nañu ko def ak seen ay àndandoo. Yéenekaay bi di xam le ne am na beneen ndaje bu moom njiitu réew mi fas yéene ko faa dajale, muy conseil présidentiel territorialisé. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne lañ ko mën di nemmeeku moom taxawaayam la mu ca bëgg rek gën a leeral mooy lu jëm ci wàll ka taxawaay bi nga xam ne kon askan war na koo mën a taxaw ba gis ay ngëneel ci yorinu nguur gi. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne ku jëg politique ñoom gisuñ ci lenn lu rek ab waajal campagne, campagne déguisée boo xam ne kon moom njiitu réew mi ca la nekk. Sud Quotidien ñu koy nettali président Macky Sall tàmbali na ab campagne am. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne Sénégal oriental doon rek fii di penkum réew ma kon foofee la tànn niki ci altine ji, moom nag fas yéene fa amal li nga xam ne kon moom moo di ay jotaay altine ji. Kon mbooloo mu takku ñoom ñoo fa génnoon ngir rek tertu ko. Le Quotidien ñu koy nettali. Yéenekaay bi di xam ne président Macky Sall kay door na ca Tambacounda ñaareelu ko conseil des ministres décentralisé bi nga xam ne kon ba muy doog a toog ci nguur gi tàmbali woon na ko ca. Yéenekaay bi di xam le ne bu fekkente ni si dëgg-dëgg nag xamuguñu lan la nar ak lan la yéene ci 2024 bi, moom kii di président Macky Sall tournée économique bi nga xam ne kon moom la fas yéene tàmbali, daanaka nag la ci ëpp rek ñu ci bëri politique la ñu ci gis ca ginnaaw 14 weer moo dox suñu diggante ak jongante présidentielle. Yéenekaay bi di xam le ne daanaka tombe waralul ay gaaf, ndax nag li muy jëfee fi mu toll ni xel yu bëri tey nañ ci lool. Le Quotidien ñu koy nettali ba tey. Yéenekaay bi di xam le ne mbooloo moo xam ne kon kenn mënu la ko nettali mu toll ñoom ñoo tertu président Macky Sall ca Tambacounda, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Laas. Sunu naataango yi di xam la rek ne fi mu toll nii kay daanaka xel fi mu toll nii ñaaw na lool ci taxawaay bi nga xam ne kon taxaw na ko ci. Ñu bëri njort nanu ne moom ki nga xam ne kon mooy président Macky Sall dafa bëgg a laajaat réew moom jiitu réew mi. Yéenekaay bi di xam la rek ne fi mu toll nii kay daanaka mën na noo wax ne bu fekkente ni si rek waa Tambacounda nanu doxale noonu la askan yëpp doxale ci moom, mën naa am yaakaar ngir mën a jëlaat réew mi saa bu ko laajaate. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay tapis bu xonq coy di tapis rouge la ko waa Tambacounda lalal. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, mi ngi xam la rek ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu ko chiffre yi nga xam ne kon génne nañu ko ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllu investissement doon la ñu liggéey ca Tambacounda. Yéenekaay bi xëy di xam la ne bu ñu ko méngale ak li nga xam ne kon dëgg-dëgg moom la ñuy gis ci wàllu ko bët yi di xool la nga xam ne lan lañ fa def ak lan wax ne moom lañ fa def ci ay koppar. Yéenekaay bi di xam la rek ne loolee boo koy xool daanaka nag am na maquillage bu rafet boo xam ne kon gis nañu ko ca, waaye nag ak woroo am na ca. Ba tey yéenekaay yu bëri ña nga dellusiwaat nag ci li nga xam ne kon mooy dox ci diggante conseil des ministres décentralisé yi nga xam ne nguur gi ñu ngi koy waaj ak lu jëm ci wàllu wàccaay présidentielle 2024. Yéenekaay bi di Walfadjri Quotidien ma nga ca xëy di xamal rek ne lu ci mën di xool moom ki nga xam ne kon mooy jëf taxawaay bi nga xam ne kon ministre affaires étrangères taxaw na ko ca Ami Aïssata Tall Sall. Yéenekaay bi xëy di nettali ay kàddoom ci biir Walfadjri Quotidien di xam ne rek troisième candidature bu président Macky Sall ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu jogante yi, nee nag loole du ci wàllu yoon, du ci wàllum politique, du ci wàllu mathématique. May Aïssata Tall Sall ne nag luñ ci mën di nemme ko loolee bu dee yoon troisième mandat loolee moom ku lem leen loo xam ne kon lu ci war a am coow la. Tribune yéenekaay ñu koy nettali ba tey taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca. Yéenekaay bi di xam le ne loolee warul doon loo xam ne kon luy jaaxal kenn la. Yéenekaay bi di xam le rek ne jamono ji ñi nga xam ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar ñoom nag fi mu toll nii ña ngay fabu ngir rek mën a dajale seen ay mbooloo. La nu bëgg rek Mooy njiitu réew mi joxaat ko bopp bi ngir rek mu mën di doxal. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne saa boo xam ne kon jamono ji yëkkate na ay kàddoom rek jëmee ci wàllu ko li nga xam kon moom moo di mandat, waaye itam ji laajal baatu askan wi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loole dana doon loo xam ne kon rek luy jaaxal ñu bëre bëre fi mu toll nii nag. Daanaka mbir mi lépp la ndëm, kenn xamul naka lañ ci taxawee, ndax moom dana ko bëgg wala da ko bëgg. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne loole ak jaaxle dëggantaan lañ ca nekk, jaaxle goo xam ne kon ki nga xam ne kon moo jiite Pastef les Patriotes doon Ousmane Sonko jaaxle na ko ca. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne kii di Ousmane Sonko moom dafa gis ne li nga xam ne kon moo di ab taxawaayam doon na loo xam ne kon lu jara bàyyi xel la. Luñ ci mën di nemme ko fi mu toll nii nag, defante ba nar naa gën a tarati tàmbali ci li nga xam ne kon moo taxaw ci wàllu wala. Yéenekaay bi xëy di xamal ne rapport Cour des comptes bi nga xam ne kon génne nañu ko ci ak mbóot yi nga xam ne kon sulli nañu ko ca loole nag, mënuñu ko bàyyi rek mu sedd, faaw danañ ko leeral. Waa Pastef ne lu mu leen jaral jaral na leen ko ngir rek mbir mi ñu gën koo leeral ba askan wi mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew ci xaalis bi nga xam ne kon moom la wax ne moom la ñu dugal ci Covid 19 bi. Rapport Cour des comptes bi génne ci ay loxoor yu metti yoo xam ne kon war nañu koo leeral. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne fi mu toll nii caxat-caxate koppari réew mi nga xam ne kon ñi nekk ci nguur gi def nañu ko. Yéenekaay bi di xam la rek ne waa kuje gi ñoom nag la ñu bëgg mooy nag mbir mu ñu leeral ko. Ousmane Sonko di xam la rek ne fi mu toll nii li mu bëgg mooy ñi nga xam ne kon ñoo doon caxat-caxate koppari askan wi ci li jëm ci wàllu mbas mi nga xam ne kon moo leen solo lool lool. Loole nag la mu bëgg rek mooy fi mu toll ñu teg leen ci yoon te nag bañ a làq kenn, lépp rek ñu leeral ko nañ. Ba tey moom ma nga yëkkati ay kàddu, moom Ousmane Sonko, di woo mboolem Sénégal yi ngir rek ñu ñëw wuy si ci woote bi nga xam ne kon waa société civile woote nañu ko aljuma 30 fan ci weeru décembre wi, ngir rek ñu mën a leeral lu jëm ci wàll wi. Waaye tam tëggum bool mi nga xam ne kon ay concert de casserole lañu ko tuddee, moom nag 31 fan ci weeru décembre lañ ko fas yéene amal. Moom ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko, la mu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu yorinu président Macky Sall bi mën a dara baaxu ci loole nag nanu ko leeral, waaye tam nanu ko ŋàññi bu baax a baax. Ba tey ci geneenu ko fànn, yeneen yéene kaay ña nga ca wàllum koppar yi nga xam ne kon dañu koy raxas, blanchiment d'argent. Su naataango di xam la ne lu ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu xeex ak li nga xam moom la ñu woowee terrorisme, loole Bés bi Le Jour ma nga xëy di ñu xam la rek ne ca Grande-Bretagne ñoom nag fi mu toll ni nee na nu Sénégal nag bay boo ñu defaru nag fi mu toll nii li nga xam ne kon moo fi xeeñ neexul dara, ndax nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom fi taxaw tiit jot na dëggantaan. Ba tey ci wàllu wala yéenekaay bi di xam la rek la ñu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu wi ca na mu gën a gaawe, taxawaay bi nga xam ne kon moom la war a taxaw na ko gën a jekkal. Bés bi Le Jour ñu koy nettali nee nag fi mu toll nii Sénégal kay ci alerte rouge ca la noo nekk, ndax nag ñi nga xam ne ko ñoo di def katu ñaawte fi doon terroriste yi fi mu toll nii teg nañ gët lool réewum Sénégal. Le Soleil yéenekaay moom ba tey dellusi na ci wàllu feetu Noël gi nga xam ne kon way chrétien yi ña nga ca. Yéenekaay bi di xam le ne woote jàmm ak lépp lu jëm ci wàllu ko fitna ñu mën ko fee jëlee. Archevêque bu Ndakaaru kii di Benjamin Ndiaye moom nag yëkkati na ko ca ki nga xam ne kon moom moo di jiital jàngu bi. Ci biir yéenekaay bi de Le Soleil nee na nag fu jàmm amul moom daanaka foofee mën nañu wax ne ay bakkan yu bëri mën nañu fa faat, te nag musiba mën na faa am, te nag loole doonu loo xam ne kon lu gën, te nag sax loole dafay gàllankoor ak suqali ko ci biir réew boo xam ne kon fi mu toll nii ndóol gi bëri na fa lool. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kenn ku ci nekk rek di ràcc jëme sa kanam, loole doonu loo xam ne kon mooy la gën. Yeneen yéenekaay yoo xam ne kon ña nga ca leneen, dakaractu.com nekk ci internet bi xëy na bokk ca di wax jum soxal mbirum kii di Amy Ndiaye ñii bi doon député bi nga xam ne kon ñenn ci ay naataangoom ñoo ko fitnaaloon. Yéenekaay bi dakaractu.com nekk ci internet bi di xam le ne Massata Samb ak Mamadou Niang ñi nga xam ne kon ñoom la ñu ci tudd, ñoom nag fi mu toll ni ña nga doon xaar seen ëllëg ci wàllu kanamu yoon, waaye nag délibéré ba dañu ko dàqaat ba alxames 29 fan ci weeru décembre ngir rek ñu mën a xam ndax dañ leen di leet wala dañ leen di firi. Yéenekaay bi di xam le rek ne fi mu toll nii kay ña nga doon xaar lu jëm ci wàllu ko délibéré ba. Su naataangoo yi ñoo xëy dina ko nettali. Ba tey yéenekaay bi di eMedia.sn moom la mu ñu nettali mooy li nga xam ne kon waa météo génne nañu ko. Nee na nag réew mi bay boo ñu waaj dëgg ndax ay tawi ëgg yoo xam ne kon bay boo ñu séentu ko ci fan yu néew, ndax nag boo sàggantul lim bu takku ci ak jur ak ay mala boo sàggantul dana ci ñàkk seen bakkan, ndax sedd bu metti boo xam ne kon ndar naa jaare ci taw ëgg bi nga xam ne kon ñu ngi koy séentu ci diggante 28 fan jàpp 30 fan ci weeru décembre wii ñu nekk. Yéenekaay bi di xam le ne communiqué bu waa ANACIM ñoom ñoo ko génne. Ñoom nag lam coy wax rek mooy taw ëgg boo xam ne kon seddaay ba foo ko takk weesu na ko, ñu ngi koy séentu ci biir réewum Sénégal. Lu soxal mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr, yéenekaay bi di igfm.sn ma nga ca di xam le ne lu jëm ci wàllu ko dossier bi nga xam ne kon ca lañ ko doon def, daanaka nag pàcc bu njëkk ba fi mu toll ni ñu ngi koy bëgg a matal, ndax kii di doyen des juges ñëpp ñoo xam ne kon war na leen déglu, daanaka ñoom ñëpp déglu na leen. Yéenekaay bi nekk ci internet bi bokk ci groupe Futurs Médias ma ngay xam la rek ne ki nga xam ne kon moom moo di doyen des juges lu doore ci Adji Sarr, Ousmane Sonko, ñeneen ñi ñu ciy tudd mooy ay seede, kenn ku ci ne koo xam ne rek war nañ la caa déglu, ñoom ñëpp jaar nañ ci kanamam déglu na leen. Fi mu toll ni kay la ko dese rek mooy tëj dossier bi ngir mën a xool dëgg-dëgg nag fan lay mujj, ndax dañu koy niilal wala boo ko dañ ko yóbbu ñu Ji ko yéen kaay bi xëy samp laaj ba ne nag fi mu toll ni mbir mi moom ma ngay bëgg a dese ci ki nga xam kon moom moo di doyen des juges mi nga xam ne kon lépp ci ay loxoom la nekkee. Dakaractu.com, yéen kaay bi nekk ci internet bi, nanu ko ca jeexale ak lu soxal taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci jamono ji ak inauguration bi nga xam ne kon président Macky Sall mu ngi ko doon inauguré lu jëm ci wàllu ko benn camp militaire boo xam ne kon ma nga nekk ca Goudiry. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne la mu bëgg rek mooy kii di njiitu réew mi, diggante takk der yi ak ñii di askan wi, seen lëkkaloo ak seenu dëkk ñu gën koo rafetal ngir rek lépp loo xam ne kon bokk na ci li aar askan wi. Mbokk yi, ne kaay ngoog, dig daje incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.